Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax. Mbokk yi, tey jii nag képp koo xamante ni ñëw nga fii ci jumaa ji rek, sa xel dina dem ci jàmbaar ji nga xamante ni kenn dootu ko fàtteeti ci àdduna, muy Serigne Salih Mbacke. Macha Allah, guddik xasida gi, macha Allah, ñu ànd koog Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou mu ñëw, waaye ànd koog mboolem dongoy tarbiya yi nga xamante ni tey jii ñi ngi fii ci Touba, nekk fii ci bërëbub Serigne Salih Mbacke bi nga xamante ni tey jii mën nañ ne mboolem fa ab dongo nekk rek ñëw na fii fas yéene dundal li nga xamante ni mooy guddi gi, muy guddi goo xamante ni ñu ngi ciy fàttaliku Serigne Salih Mbacke, muy guddi goo xamante ni ñu ngi ciy fàttaliku guddi ga nekk àddunaam. Macha Allah, mbokk yi bàyyi ko fenn fu nekk ci réew mi ak li génn réew mi. Ni ngeen xamee DMTV rek mii nañu ko saa su nekk ci xew-xew bu mu mënti doon, ñu fas yéene def suñu kéemtalaay kàttan indil leen lépp loo xamante ni mooy xew ci jëmi barab ba, waaye rawatina guddi yi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen, muy guddi xaside gi, muy guddi xaside yi. Tey jii nag ñu ànd ko yéen fii ci barabu Serigne Salih Mbacke, muy guddi fàttaliku Serigne Salih Mbacke, waaye ànd kook mboolem waa ahlu xasida ci njiital Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Kon dañuy def rek fas yéene dugg ci biir ànd ak yéen li nga xamante ni mooy xew ci biir barab bi.